Dëgg. Mais avec le temps tu as grossi. Nga grossir, mu ne ah madame, c'est pas méchant, il y a des gens qui sont comme ça. Madame, instant yi sa poids bi bëri na de, wala madame, instant yi moom da ngay yaa ngi mel ni mbër. C'est des choses qu'on dit au Sénégal. Dañ koy wax. Léegi nag nit kooku nag moom su toogee danaan ah ma de sama jëkkër de franchement moom ku sewul moom la bëgg, moo taxoon mu gis ma ba bëgg ma. Je vais tout faire pour perdre du poids. Noonu la amee pour le contraire.
Waaw.
Salle yi boo fa demee, jigéen ñi fa nekk yëpp, je l'ai dit et je le redis, c'est pour perdre du ventre et perdre du poids. Coach mi ngi nii, duma bàyyi ma fenn. Donc loolu rek mooy nekk seen si dañuy bëgg, dañuy tege ne suñu ñëwee tey salle sax, 5 jours après war nañ mën a perdre seen biir.
Waaw.
Alors que ça se passe pas comme ça. Day am, ça prend du temps.
Déedéet.
Moo tax ñu bëri suñu defee un mois, 2 mois, dañuy bàyyi.
Dañuy daw.
Parce que pour ñoom affaire bi dafay gaaw de telle sorte que sa biir bi day ñëw plat, mënatul nekk.
Déedéet.
Mais foofu balaa dagguma la sax, gis naa ko ci fay 5 millions pour defaraat yaramam, pour
Mënatul nekk. Bah oui. Ouais.
Esthétique.
esthétique,
Pour plaire à
Oui.
def ay botox,
son homme.
Oui.
opéré, defaraat sa poitrine, ses hanches, 5 millions pour bañ a perdre jëkkëram rek.
C'est son mari.
Je l'ai vu te
Voilà.
Waaw.
mooy oculaire et auditif.
Waaw.
Parce que ñii ñoo fi nekk, xale yu góor yi Sénégal yi, loolu dafa nekk
Léegi nu muy defaraatee poitrine?
Bon, si c'est naturel moom, si c'est
Loolu moo nekk seen bopp.
Parce que dafa bëgg rester.
naturel nga dem defi ji sport pour jeex wala ngay lekk pour am du poids en fonction de ce ménage, comme je dis, loolu ça concerne la personne.
Nan la koy defee poitrine bi, nu mu koy defaree?
Bu dee wàllu beauté, jigéen bi nu mu mën a def pour yokk taaram, ok, mais je parle de fi Prosper doon waxee ci
5 millions ma di ko fay kii ma di ko fay 5 millions.
Ouais.
wàllu yokk xef yeeg, yokk hanche yeeg, yeneen ak yeneen, bu mu jaral loolu,
Prosper ay cuissard hanche lay wax ak ay yooyu. Ay ma kii.
Tuba yooyu mi ngi fii, mi ngi fii, mi ngi koy jaay fii.
bu ko benn jigéen su ma amee conseil bi may doon wax jigéen ñi mooy buñ ko def.
Déglu, déglu leen Sophie, déglu leen Sophie.
Papa, fu muy jaay?
Ah, kii gis naa ko ca Sandaga, barke Borom Tuubaa, gis naa ko Sandaga nu wékk ko, yoo
Ba kii.
Waaw.
xam ne day am ay pegg mel ne tuba yu gardien de but ak yoo xam ne danga koy def maanaam fi seen awra yi nekk day dëll.
Waaw.
Waaw, su ko def, waaw, gis, voilà, noonu la, mi ngi fii de, gis naa ko de,
Mooy cycliste yi. Dañ koy jaay.
Voilà, pour continuer, mu doon aspect bi ma doon wax attention, parce que tour de table bi ñu fi def yëpp, c'est ça.
mi ngi fii nu koy jaay.
Si tu es attentionné, su dee da nga am attention, dina tax ne loolu noonu yëpp di nga ko moytu ci sa soxna. Bu nekkee ki gën a ñaaw ci àdduna, di nga ne ko soxna si taaru nga.
Ah, lan
Bu dee sa borom kër tamit moo doon ki gën a ñàkk kàttan ci àdduna, di nga ko jàppale. Donc attention la. Gis nga ba ci jonge sax, yaay booy, damay wax ne mës naa ko wax bi ñuy def émission fii, dama ni ki ñuy wax dafa relâché wu ci wàllu jonge.
dina réew
Parfois di nga gis nit kuy jox conseil jigéen, di ko wax ne taalal cuuraay, soo amee jëkkëru asthmatique rey ko.
lan la?
C'est-à-dire nee naa première jonge mooy xam sa borom kër, xam li mu bëgg nga koy defal, xam sa jabar, xam li mu bëgg nga koy defal. Parce que bu fekkee ne yow da nga jonge jonge boo xam ne mooy jonge jonge kii bi rek, règle générale bi, sa jëkkër bu dee da nga dégg ñëpp di caay taal cuuraay, nga taal cuuraay mu asthmatique, di nga ko rey.
Mu fërërëri.
Donc mooy non, aspect jonge bi, ça dépend de profilu góor bi nga am. Sens boobu rek laa doon waxee ci wàllu
Waaw, su ngeen feree doomu jàmbur ci ay cuuraay ba xër ko ba mënatoo noyyi.
Exactement. Donc ci wàllu propreté ak attention, ma dem ci point bi ma jàpp man ne mooy indi relation yu bëri, relâchement bu bëri ci wàllu ménage, muy le comportement.
Dama lay wax de,
Dama ko doon wax, gis nga, wax nañ comportement ba ne solution, ne coépouse. Gis nga jigéen su fekkee da nga koy utal wujju parce que dafa am lu ko manqué, loolu la ñuy woowee généralement ay jabaru faj mer. Te jabaru faj mer, foo ko gis fu nekk, bés bu soxna si nga bëgg amee li nga xam ne moom nga waxoon ne moom la manqué, parfois moom ngay gën a proche, parce que mbëggeel mooy dëgg.
Ke day perte.
Jabar gi nga ko takkaatal parce que da nga gis beneen soxna bëgg ko, Yàlla jaglal na leen ko,
Day perte, day perte,
Day perte.
ngeen am deux à trois femmes. Exactement, mooy ki ñëw day perte parce que jabaru faj may nga ko jàppee woon.
day perte.
Donc pour man tey relâché wu, bu dee jigéen boo bëgg, mën nga ko dimbali ba mu revenir aat que ngay dem di ko takkal wujju. Du am ngeen droit takk,
Foofu laa
bañ a wujje rek, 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 di décourager nit ñi,
am ngeen droit takk ba deux, trois ba quatre femmes. Papa, doo may ma développé, parce que li may wax daf ma amal solo, mën na la amal bañ a amal solo Fall.
Papa, Sophie tey dafa nerveuse de, maytu ko.
décourager nit ñi.
Non, nerveuse wu ma sax, mais yéen a seetlu woo leen ne li ngeen di
Yii.
Waaye lan moo tax muy décourager gune yi ci nu bañ a takk wujju?
wax yëpp dagguma leen. Et depuis que je parle, yéen a ngi dagg.
Gune yi lay décourager pour nu bañ a takk wujju.
Thème bi du co-épouse, waxuma bu kenn takk wujj. J'ai dit am ngeen droit takk deuxième femme, takk leen ba mu neex leen, mais boo leen di takk, takk leen par amour, bu leen takk ay jabaru faj mer.
Waaw, waaye
Nekk ñu ci thème co-épouse.
dama nekk
Tu am
Dama ne ku góor buy takk na takk parce que dafa gis ku bees bëgg ko, pas parce que soxnaam dafa relâché. Parce que bu fekkee ki relâché wu la bëgg, bés bu ñëwaatee mbëggeelam dina jóg foofu, te ki ñu takk comme faj mer moom mooy perte. Sur le compo, exactement,
Te presque sax jigéen ñi boo leen takkalee wujj, li nga doon bañ yow, li nga doon bañ dootoo ci gis dara, parce que
waaw.
gisati ci ñoom.
toujours boo leen takkalee wujj ñoom dañuy jugaat nag, ndax bëgguñu kële yóbbul leen ko.
Maintenant, concernant le comportement, Prosper wax naa ko,
Fekkee kooku nga bëgg moom
Ah,
gis nga sëy ni mu nekkee jaamu Yàlla,
kële day ñàkk.
wuy leen docteur, wuy leen docteur.
bien se comporter envers sa borom kër ak sa
day faj.
Waaw,
borom ak sa soxna, noonu la nekkee jaamu Yàlla.
waaye docteur waay.
Le bon comportement ci vie de couple jaamu Yàlla. Tey sa soxna buñ la ko dénkee, Am na yoo xamante ni waroo ko dund ak moom ba mu relâché wu. Sa borom kër boo koy sëy sëy, am na noo xam ne waroo ko dund ak moom ba mu doyal ci yow. Ngay jàpp ne dafa relâché wu.
Lu mel nan? Lu mel nan?
Gis nga comportement jigéen boo ko yoree, par exemple nga koy maltraité, te dama koy ñëw taxaw ci karma wu àdduna. Ni Yàlla moom dafa juste, ñim ñu bindee daf ñu bind pour ñuy sóor. Da ngay xool jigéen bi sëy si sànq, dégg naa papa ak Prosper xaw a cof, goro am ci wàll, jëkke am ci wàll, keneen ak keneen, ñeneen ñëpp am ci wàll.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mu doon par exemple seul contre tous.
Waaw. Waaw.
Damay joxe exemple. Gis nga luñ ko mënti def, mooy ne sóoruñu ki koy def loolu ne ëllëg moom dina dem sëyi, wala moom mi ko koy def doomam bu jigéen dina génn kër gi dem sëyi. Te bëri na ñoo xam ne maltraitance ci biir kër ak comportement bu bon moo tax dañu relâché wu. Pour ñoom mënatuñu.
Non, man waxuma maltraitance de. Néew ma kenn mu jàppee kenn maltraitance. Dama ne goro ci sëy bi la, ndax sa ndey borom kër la, baay ci la, rakki jëkkër ci la. Ci kaw nab nabal ga ngeen doon nab nabal day gën a rataxal ab diggante.
D'accord.
Gis naa ku sëy si sa kër,
Papa, bul développé, nañ bàyyi soo mu continuer.
Je ne waa xaaral, yaa ngi ñëw papa, sa tour mi ngi ñëw.
ñu dem a dem ba ci biir dafa sëy si woon rek mu mujj fa am turandoo, mu am fa turandoo ba te ab sëyaan la.
Sa tour mi ngi ñëw. Waxuma ne goro ak njëkke amuñu wàll ci sëy, mais dañuy influer parfois ba ki sëy si ci kër gi relâché wu, dootul bëggati dara ci sëyam. Et pourtant ñaari way dencante yi sax concerné wu leen directement. Je viens ci comportement bi war a relâchement ci ménage. Tey waxuma ni bul toppatoo sa goro, bul toppatoo sa njëkke. Damay alerter goro beeg njëkk bi nii Yàlla moo bindee àdduna noo xam ne loo leptoo faytoo la. Li ngay def doomu jàmbur bi sëy si, jàppal ne sa doom bu jigéen bu demee sëy mën na subir pire.
Moom goro bi,
Na rafet.
Ma taxaw na. Ah
moom goro bi,
Na rafet.
ouais, ah ouais, ah ouais papa, bëri na jigéen, bëri
ah non, déglul
Non, na rafet.
na jigéen ñuy souffrir.
li muy coof moom la bëgg, moom la nangu koo wax ouverte.
Ban cof, ban cof?
Dama ne kan li kan di def kan, dama ne li kan di def kan, li goro bi def gune gi.
Man dinaa taxaw ci télé di wax sama xalaat di cof. Dama ni sama yaay bu dee dafa maltraité sama jabaru frère, sama jabaru frère na jàpp ne ñun buñ ñu maltraité suñu biir kër bu mu ko
Ñaar. Waaw.
C'est sa faute.
bett. Loolu laa wax. Leer gën na leer
Dama ne nel
Leptoo
exemple,
goro bi rek.
faytoo.
Yow daal ci goro, yow ci goro bi nga bëgg a dal.
gën na leer exemple bi ma joxe. Waaw, dama ne est-ce que leer na li ma joxe?
Leer na nañ.
C'est très clair.
Waaw, ci goro bi nga bëgg a dal.
Sama jabaru frère bu sëy see ci kër gi, sama yaay di ko def lu ne,
Waaw,
Boo demee sëy
sama jabaru frère mën na muñ loolu.
waxuma maltraitance de,
Man su ma demee sëyi ji, man Sophie Gueye, mën naa fa fekk lu raw lu muy teg sama jabaru frère.
waxuma maltraitance de.
Pour avancer sur la concerné, moo le concerné mooy le mari.
Faut pas m'accuser.
Est-ce que xam ngeen ni yow yaay accusé nit ñi depuis tout à l'heure di déformer seeni propos?
Waaw, faut pas m'accuser.
Le mari dans un ménage, moom it day sóor doomam bu jigéen. Góor ak a bëgg doomam bu jigéen ak yaayam. Mais boo egsee si jabar rek ñu ne da ngay prônel jigéen nangam ak nangam. Non, non, c'est parce que tey balaa ngay nekk borom kër, doom bu góor nga woon. Te bëri na ci góor yoo xam ne tey bu ñu làqatoo gis niñ doon comporté woo, ni seen wayjur bu góor doon comporté woo ak seen wayjur bu jigéen, seen xol daan na sot ca jamono ñoom ba ñuy nekk jeune homme. Donc xam nañ ne comportement ci biir sëy dafa am importance. Déggoo ma de, ki nekk jëkkër tey nekkoon na doom démb.
D'accord.
Kooku yaayam fa mu ko teg, bu ko tegee ci doomam bu jigéen, fi mu teg doomam bu jigéen teg ko yaayam, bu fa tegee jabaram dina ko permettre ci biir mariage am mu fonk soxnaam,
mu mën ko téye.
D'accord.
yërëm ko ba ci biir seeni sëy yenn yi du am mu wane ginnaaw mbaa mu am yenn naqaru xol. Parce que relâchement ce n'est même du physique kese. Relâchement du liñ fi lim yëpp. Relâchement day am ba ci biir xol. Am na jigéen yoo xam ne relâché wu nañu ci seen sëy te seen borom kër sax xamul lan la. Fekk ne li ñuy dund au fond la. Donc ñaari way dencante war nañ am complicité boo xamante ni relâchement du am place ci biir sëy.
Le cœur n'y est plus.
Loolu laa bëgg wax.
Tout à fait. Je te comprends parfaitement.
Voilà.
Non,
D'accord.
Aujourd'hui j'ai été épuisée.
en personne contemporaine, on se comprend.
Ouais.
Aujourd'hui, la puce, elle est un peu nerveuse.
Mais non.
Non, moi je ne l'ai pas compris, hein.
Xam naa liñ ko dagg-daggaat, xam naa elle est fatiguée.
Waaw, non, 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 je ne
Vous m'avez épuisée
On se
l'ai pas compris.
yaag sa papa aujourd'hui.
comprend entre contemporains.
Ouais, d'accord, entre vous.
Ñoom nan ànd ñoom.
Entre vous. Waaw.
Ayca
Non, entre contemporains, j'ai dit.
Waaw. Entre vous, mais il faut m'épargner.
88 628 89 90, 88 628 28 28, loolu mooy numéro bi.
Il faut m'épargner. J'en fais pas partie, hein.
Bakary, bu amee ñu nekk ci serveur bi ñu jël leen.
C'est entre Sophie Gueye et kii et Prosper.
On rappelle jusqu'aux téléspectateurs que mën nañu woote à tout moment.
Bokkuma ci.
Di gërëm di bëggee bu baax tous nos
Bokkuma ci de.
Fall wasaba bama.
amis internautes, ils sont en live sur Facebook, ils sont aussi en live sur YouTube. Donc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jolof Chicken yi yegg si na papa, donc dinañ ci ñëw tout à l'heure. Docteur Jeeg ji, ñu am lu important papa, question bi pour yéen ñaar la. Lu coach wax mu doon loo xam ne duñ koy souligner lu bari ci Sénégal, c'est-à-dire jigéen ñi rek la ñuy jël mettre leen au devant, ni jigéen moo war a def lii, jigéen moo war a def lii, jigéen moo war a def ci. Jigéen nag bu ñu xoolee ba xool dafa am lu mu gisoon ci góoram ba bëgg ko moom it nekk ak moom, parce que il faut au moins quelque chose pour allumer benn flamme. Doo nit da nga koy gis bëgg ko ndax dara.
Day am yenn saay, ça commence par exemple nit ku rafet, wala mu commencé nit ku am diine, wala mu amaat nit ku mën solu, wala nit ku parfum neex, nit ku regardam rafet, nit ku waxam neex.
Wala nga dégg kàllamam sax.
Ça commence toujours par quelque chose. Bu fekkoon loolu nga xam ne moom moo allumé woon flamme bi tax yéen ñaar ngeen dem ba bëggante, ba décider ne da ngeen di ànd, loolu gisatoo ko ci nit kooku. C'est-à-dire bu doon solu bu rafet, léegi solootul. Bu doon parfum bu rafet, ci góor laa nekk de, parfumé tout talu ko sax, c'est disons que moom dafa nekk di daw dépense, parce que ñoom ñëpp loolu la ñuy wax: damay daw dépense, taluma pédicure, taluma manicure, damay daw dépense, taluma gommage, damay daw dépense, taluma jënd chemise, taluma jënd daal, taluma jënd li jekk ji jënd di andi ci kër gi. Mais la plupart du temps, c'est très difficile pour ñenn ñi pour ñu mën a changer seeni ay borom kër. Bien vrai que dañ koy jéem, parce que dañuy dégg ci télé yeeg ci rajo yi ñu naan jigéen mën na soppi borom këram.
Bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Papa.
Nee nanu yàlla na borom kër ba siis te bu soxnaam siis. Lu waral loolu? Borom kër su siisee, soxnaam mën na koo soppi léegi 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 ba dindi siis gi. Saa yu toggee yekk, su yekkee ku ne mu ne la diw nga ñëw mu teg ngeen di lekk, ab xolam di toj te du sañ mukk ne diw jógal wala bu kenn sukk sama njël li. Du ko ñaan.
Day foofu tandiku rek.
Waa di foofu tandi ko rek, xol bay dagg. Dégg nga, saa yu taajee rek daw woote.
Baa mu ne añaguma.
Jabar mën naa dindi ak siis ci jëkkëram. Moo tax góor gu siis ci couple moo gën jigéen ju siis. Jigéen su siisee rek musiba am.
Dogguma la sànq, dama la wax ne la sëy li muy rëy yëpp, boo xoolee 90% jigéen moo ko moom.
Waaw waaw waaw.
Jigéen sëy li ñu koy wax yëpp dañ ne pourcentage 50-50, mais sëy boo xoolee ba ci biir jigéen.
Jigéen ko moom. Waaw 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 waaw. Mais defuñu ko nii, nii nan ko def.
Ci yenn ci jigéen ñi, ñenn ci jigéen ñi,
Oui, loolu. Papa nga ne
Nëbuñu ko, doon koo cof. Nii nan ko def. Seen cati baaraam nañ ko téye ab sëy.
ñenn ci jigéen ñi.
Di nga gis koo xam ne mi ngi lekk, mi ngi naan, këram dara manqué wu fa, lu mu bëgg dina ko am. Elle est satisfaite à 100%. Mais mënta ngëb, mënta ngoyaalu, mënta jàpp.
Lu tax?
Danga koy cofal ndaxte jant bu for yombee sëgg jafe.
Jafe-jafe.
dëgg la.
Jant bu for yombee sëgg jafe.
Kon daa naagu.
Te nag bis, waaw, yaa ko wax léegi, ku naagu daagu te
Ku daagu noonu.
Ku daag ñu romb.
ku daagu nu romb la dem. Jigéen ñu baree ngi jooy fi mu ne, fu sëriñ nekk mën nañ cee xor lu nekk ci këru àdduna, ndax ñàkk nañu seen waaja, dootuñu ko dab, ñoo ko cofoon. Waxuma la góor gi nga xam ne du faste xànc ak moroomam, waxuma la kooku.
Maanaam.
Góor day tàlli. Ah, diw aka bari ay gel ni ko jigéen ñi toppee, oh moom dafa son ak nangam, bu la kenn nax de day joxe.
Doon sàmbala.
Waa maanaam daal jenn jigéen doful ci kër àdduna ku ko ëppal njariñ ci boppam. Am na nag ñoo xam ne yàlla leen nattoo boobu nattu, dinañu gis ko am njariñ ñu dëddu ko fa, daa koy woon ginnaaw dem fan leen di duma, nga xam ne seenu taar du fa sedde, lu nu wax nu toroxal leen, jàng leen, nu topp koo xam ne ñëpp dañuy dar seen doxo seen gémmiñ, daal ne moo xanaa kii dafa dof. Te ay jongo mën nañuy doon yu nu màcc yoo xam ne tibb tàng doo ko néeg a teg ci loxoom, waaye yàlla moo leen di nattu nattu boo xam ne doonuy topp koo xam ne ñëpp doonuy yéemu ci àdduna.
Dëgg la.
Ndeyam di jóg di dem ci sëriñ naan ki mu topp, ay mbokkam di jóg, ay nijaayam di xartu, xam ne kii su toogoon walaay su doon démb ak barki démb ci wanag lay ne, buur moo koy jël wala kilifa, waaye topp koo xam ne ñëpp doonu yéemu tiit ci këru àdduna. Mu doon loo xam ne day jaaxal àdduna. Moo tax jigéen moo ci ëpp mille chance pour jubbantiku, pour defaru ci kaw su xamee boppam. Su xamul boppam nag, yow gis nga ko ay jongoma yoo xam ne dañuy mel ni nu war a mel, ay gune yu tuuti di leen këf di jàpp seen loxo di yóbbu.
Léegi loo ma ci joxoñee man?
Ah, maanaam ah, mi ngi nii, laaj ko barke borom Tuubaa Mbàkke, koo xam ne day mel ni mu war a mel, doon naan laa ilaaha illallaah, xoolal bii Sàmba Lingeer, doo ko ñemee tudd su ngeen tase woon ci mbedd.
Léegi loo ma ci joxoñee? Léegi lan nga ma ci joxoñee? Léegi loo ma ci joxoñee laa xamul.
Dem fekk gune yi, ah, ngay dagg sa yàpp yaram di wàcc.
Waaw.
Mu topp ñii suñu xëy xëcc seen kabul, daal ne entraîné ba seeni mbagg taxaw, épaule épaule épaule, ba nga xam ne épaule yi ak trapèze yi day taxaw, biceps yi su ne nii doon yor ay përëg.
Ñu tal.
Léegi loo bëgg ñu ànd ak mag ñi di kay kay ak ñoom? Ah, loolu nga bëgg, da nga bëgg ñu léegi, da nga bëgg ñu ànd ñu bàyyi fi gone ànd ak mag ñi di kay kay ak ñoom,
Man faale ma ndaw ñi de. Man waaw naa barke
Nga ne faale woo ñan?
loolu nga bëgg fu mu ne nii,
Nga ne faale woo ñan?
borom Tuubaa.
loolu nga bëgg yow.
Man su ma faalee ndaw ñi yàlla mu billahi ak sama gi ñoo
Ñoo ko yor nag.
Xale yi rek papa
bay faale ngay
Ndaw yee ko yor nag.
xajuñ ci yow nag.
am man faale ma ndaw déedéet.
Ndaw yee ko yor nag. Heureusement nouvelle génération bi,
Man je fais 1000 mètres par jour, moom laay def 1000 mètres laay def. Brasse dama caaro yi géej nga laaj damay entraîner.
nouvelle génération bi
Géej gi daal
Mais père, chaque
Dama ne
wóor
chose en son temps.
man je m'entraîne matin et soir.
Chaque chose en son temps.
Yoo xam ne yow je m'entraîne yow.
baax na,
Mais chaque chose en son temps. Entraînement complémentarité la.
Man ah man je m'entraîne de.
Entraînement complémentarité la.
Waaw
Chaque chose en son temps.
baax na, baax na.
li ma mën mënoo ko.
Munoo fexe ba 60 ans nga am doole 30 ans, munul ne.
Waaw. Ah mais tu n'es pas nageur. Distance bi ma mën a génn
Munul ne.
Léegi
mënoo koo génn.
Papa,
Nga ni
yow li nga doon wax, non,
Kaay ñu dem.
nan dem,
on parle pas de natation.
Nan dem.
non,
nan dem.
Waaw
On parle pas de natation aujourd'hui.
dafay dagg nit ñi, di nga ko may ñu dagg ko, dañ koy dagg.
non, dama koy wan ne maa ko ëpp doole.
Déedéet, kan?
Non à la dictature, dañ koy dagg,
Ah non di barke borom Tuuba di non les
Père nag gis ba mu ëpp.
dañ koy dagg.
conditions non yow.
Safia, non à la
Père
Waa dagal.
dictature.
dañuy dem vaar de.
Père yaa fi ne borom kër parfois war na am jabar ju tuuti joo xam ne bu fekkee ni dafa
Moo dañuy dem
Dama ne
dem ba amatu.
vaar de.
bu leen ma sosal.
Ah
Dama ne am na ñoo xam ne
Dañuy dem vaar, dama ne.
Relâchement bi.
am na ñoo xam ne daan nañ ko wax démb.
Père ngi de woo brasse.
Waaw.
Et
Wallahi en pleine mer laa jo barke borom Tuuba.
avec ça nga ne yow bëggoo xale bu ndaw, bëggoo xale bu
Nga ne
wuy ko, wuy ko,
ndaw,
mais non
wuy fii presque xoolal père yow.
xoolal lii,
waaw.
Yow kii arrière cuisse ak mboolem yi nga xam ne mooy 60 ans mu
yow nga ne bëggoo xale bu ndaw.
Eh man
naan ay
Coach li la coach
muscle long laa.
muscle long, moo tax ça s'évanouit pas vite.
Muscle long laa. Non, man je suis muscle long. Su ma doon flexionné ba déwén du ma am ay
Waaye yow mu naan muscle long,
ah
kii.
waaye yow bàyyi
mu ne
Mais su ñu
ma mu naan muscle
60 ans.
amee contact bi nga xam ne xam naa doole wala aw ma doole.
ban contact. Yow balaa ñuy dal sa kaw, sama kaw la ñuy njëkk.
Nanu dem, nanu dem, nan dem, nan dem, nan dem,
Damay indi vaar de. Da nga fàtte, damay indi vaar de. Vaar laay indi
Eh bàyyi
nan dem.
léegi.
Waaw loolu daa xam naa moom lu wér la,
coach, bàyyi sam papa,
Amul sa papa.
mënta ñàkk. Barke borom Tuubaa.
bàyyi jàmbur,
Waaye yow
Waaw
bàyyi papa.
dama
jigéen
Léegi papa ñu wax.
ko ne 60 ans bokkul ak 30 ans.
daaw loo ci bàyyeeku, lu nu wax nga bàyyeeku, lu nu
Non waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw,
Relâchement naturel,
wax nga ne mënatuma ko,
maa ngi ñëw ci,
mais
lu nu wax nga ne dootuma ko def,
maa ngi ñëw.
relâchement naturel
lu nu wax nga ne yow da nga daan togg fonde guddi, da nga daan takk ay fer, da nga daan togg fonde def ci digijee nga def ko ci. Waaw ndax góor lu mu xamul yow yaa ko war a xamal,
ak naana
Dëgg la, dëgg la bàyyi.
yow yaa ko war a xamal. Am na yoo xam ne bul ne kii ba sama jëkkër xamu ko duma ko xamal, da nga ko koy xamal.
ak naana.
Yow yaa koy jàngal, yow yaa koy jàngal sa borom kër. Am na ay secret yoo xam ne jant boo ci jàppee sa borom kër ba yeew ko ci moo gën a gaaw ab sëriñ.
Ay yan papa, may ñu ci.
Ah ah
Papa, digg bi nga wax léegi ci fonde bi lan la moom?
Baaru da nga koy
digg bi kii dafay tax ngay tooy.
Fonde bi, fonde bi.
Waaw moom laa la kii ko kay ci jigéen.
Ok,
Waaw waaw day tax ngay tooy.
Ak karité bi. Tëmbal ci karité.
Waaw
d'accord.
xanaa bu baxalee dibbu tot mbàcc coor ak mbàllum kóor man
Waa man non,
mu ne
mu gën a baax.
man dama bëgg xam yow foo xamee li ngay wax nii.
Papa mag la nag. Ah papa, c'est un historien en
ah
Ah ba yow ba ma nga naan ma historien.
plus.
dëkk bu ma la mës a tudd dëgg naa fa sama tànk. Li ko dalee ko caari ba bala ba Goudiry
Wallaay ndeysaan.
Ah ok.
ba Bakel ba Yëli Ngara, dëkk bu ma la tudd li ko dalee Jàllakoto ba Kédougou ba Bindofelo ba Bandafassi ba Ibel ak Salimata fanaan naa fa.
Père, xanaa 200 ans nga am yow.
Fu ma la tudd nag fu ne.
Sëñ bi nee na ma père fi mu nekkoon baax na parce que man nee na moom jabaram chaîne de taille la opté.
Xanaa tour du monde en 90 jours la.
Ah ma kay ñeme maa wax ginnaaw lii.
Chaîne de taille la opté te moom dafa bëgg kii.
Dafa bëgg.
Kii bin bi
Bin bin.
Waaw waaw waaw.
xaw ma jàngali xam
Bind.
Dama ne mag daan na dem démb ak bërki démb Kajoor, su demee ba toll ci boot ñu ne ko del takk ay fer, rawatina ndax doom ju góor ngay boot kat te daa war di dégg ay fer.
ay lii kii.
Waaw
Xale bi loolu
Jàmm.
waaw doom déglu bu baax li ma man maa
lan la?
Allah,
ko wax.
Sophie, bul dagg sam papa.
Dama ne man maa ko wax. Dama ne waaw doom ju góor soo koy boot,
doom ju góor ji dégg ay feer ah
Papa ñëwal, ñëwal rek papa, bu ñu déglu.
soo koy boot daa war di dégg ay fer. Waaw ndeyam su ko dee boot nii daa war di dégg ay fer.
pour
Ko ah ba Kajoor ak ba wala ko wax de dafa am.
Mais pour lan wax ñu pour lan?
Mais non, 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 fii man maay laajte. Da ngeen di noppi ngeen toog ba ma jox leen parole, yéen a ngi muy bëgg a neex nag.
Ubbil ma téléphone yi. Non non dootuma wax te
Ah non, waaye tamit nag papa,
dictature bi mujj na metti
ubbiwoo téléphone yi.
papa.
Non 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 mënu maa wax te ubbiwoo
yaa
Waaw, mais da leen bàyyi papa mu expliquer ñu xam.
téléphone yi. Déedéet waaw.
mais nee na xamul Kajoor ak Bawol la ko doon wax.
Waaw, mais bàyyi leen man ma laajte.
Dama ne ubbil téléphone yi nit ñi atte.
Waaw,
Ku ci yor sa am màggat moo xam ne lii may wax lu mu xam la, na nga ma ko dugalal, man maa la ko ñaan.
mais lu
Donc takk fer am na leneen loo xam ne ñu ngi koy def Sophie, s'il te plaît.
Laa am na leneen loo xam ne da koy jariñ ci doom ju góor.
Da koy jariñ ci doom ju góor, waaw.
Doom ju góor laa la wax de.
Dañu laajte rek lan la loolu,
Et fer yi kàcc kàcc ngay wax.
Waaw dafa am lu muy jar.
dañu laajte lan la.
Si je comprends bien, day tax xale lu góor bi,
Am na ay jamono bu yàgga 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 yàgg yàgg.
Allahu akbar.
day tax xale lu góor bi teel
Fer yu njëkk ya.
Ma de
a.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
waxuma la waxu yow. Am na ay jamono bu yàgga yàgga yàgg lu jigéen def te àndul aku kii, àndul aku këfal.
Dimbali leen waaye.
Kii du saf kenn.
Këfalu mooy tegale.
Bu këfal. Sofia xamoo ab këfal.
Këfalu.
Ay
Këfalu du moom mooy tegale.
Mag ñi daan këfalu.
Xanaa su ngeen laajee Mami Samb mii lébu.
Maa ni këfalu mooy tegale, papa.
Da ngay takk ay fer ak sa gàllaaji ndigg ba nga xam ne sër bi di nga ko war a di nga ko mën a ñor te du wàcc.
Waaw, après nga teg ci beneen sër.
Déedéet, non, ni ngay def rek noonu ab këfal lay doon boo xam ne waaw, maanaam sër bi da ngay Mami Samb, wax leen lan moo di këfal.
Ok, da nga koy
Mami Samb, yow miy lébu.
Tey Mami Samb nga opté.
Ah, lébu la. Mami Samb soo xamul këfal la, gisuma ku fi xam këfal.
D'accord, on va prendre les téléspectateurs. Man damaa bëgg papa daal fii loo fi expliqué. Na leer
lii may wax, Mami Samb moo leen koy wax.
Ñun Mami Samb nekkul fii. Mami Samb Yaa fi ne, nga wax ñu ko.
Mais xamu leen këfal.
Xam nañ ko.
Mami Samb mii lébu.
Këfal bokkul nit mën na
628 89 90. Na jël téléspectateur bi njëkk tey ci soirée bi. Salaamaaleykum. Allo, bonsoir. Amul xeexeexee fenn, papa.